Yeewi Askan Wi ci xiif, ci mar, ci jaaxleeg rafle. Yeewi Askan Wi bëgg a faju mu tëll mbënd mi songu la. Maa la fal, maa la fal, bu tourné hey di ma dal, ànd ak say nit komplo yàq réew mi. Sall dongari ka bandi tege, lubal alalu réew mi, jébbal ñu tubaab bi. Jaay nga pétrole ak gaz bi, yéegal dundu askan wi. Gouvernement force kelt Antoine terroriste, ngóoru psychopathe, xooli xaat, sàcc kaatu milliard. Dëkk bi gën di tar, ngeen Benno Bokk Tas Yaakaaru. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Ci xiif, ci mar, ci jaaxle. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Nappkat bi, baykat bi, sàmmkat bi di jooy. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi.
Gaaw nañu wane suñu bopp, bu kenn toog nañu jóg, gën a gëm suñu bopp. Mairie bi nga di toog, ey, liggéey rek a wóor, jàppale nga jigéen, góor, nit ku bëri yërmande nga, wallaahi waaw góor, jarul xuloo, jarul xeex, jeunesse bi ngi ci sa wet, jëf ju nice nga fi def. Birama Diop, yeewi nga ñu yeewu jigéen, nañu àndandoo liggéey pour que lépp jëmaat ci kaw.
Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jot na picc bi naaw ci kaw, Djiddah Thiaroye ñu ko gis ci kaw, góor, jigéen, mag ak ndaw, àndandoo doon benn mu laaw. Yaa fi nekk, yow la ñu gëm, sama kàddu jëlal, yaa ko moom. Birama Diop la suñu doom, teewal nga ñu suba ngoon. Jom ak fulla ak fayda, ci loolu lañ la xamee. Suñu gox yaa ko naatal, kon doo ñu gàcceel. Bu dee boo ko yeewi di nga deew ak gàcce. Programme bi daa cool, moderniser lañ wax.
Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Juba juba liggéey ndey añu doom ci la kaay ñun de Yewwi Askan Wi lañu wax, xoolal kaay.
Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Gaaw nañu wane suñu bopp, bu kenn toog nañu jóg, gën a gëm suñu bopp. Mairie bi nga ci toog, ey, liggéey rek a wóor, jàppale nga jigéen, góor, nit ku bëri yërmande nga, wallaahi waaw góor, jarul xuloo, jarul xeex, jeunesse bi ngi ci sa weet, jëf ju nice nga fi def. Birama Diop, yeewi nga ñu yeewi jigéen, nañu àndandoo liggéey pour que lépp jëmaat ci kaw. Yeewi askan ci kaw.
Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Si woo góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Yaaw nañu wane suñu bopp, bu kenn toog nañu jóg, gën a gëm suñu bopp. Mairie bi di nga ci toog, ey liggéey rek a wóor, jàppale nga jigéen góor, nit ku bëri yërmande nga, wallaahi waaw góor, jarul xuloo jarul xeex, jeunesse be ngi ci sa weet, jëf ju nice nga fi def. Birama Diop yeewi nga ñu yeewi ci nañu àndandoo liggéey pour que lépp jëmaat ci kaw. Yeewi askan ci kaw.
Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Jot na picc bi naaw ci kaw, Djiddah Thiaroye ñu ko gis ci kaw, góor jigéen mag ak ndaw, àndandoo doon benn bu laaw. Yaa fi nekk yow la ñu gëm, sama kàddu jëlal yaa ko moom. Birama Diop la suñu doom, teewal nga ñu suba ngoon. Sama fulla ak fayda ci loolu lañ la xamee. Suñu gox yaa ko naatal, kon dooñu gàcceel. Bu dee boo ko yeewi di nga deew ak gàcceel. Programme bi d'accord, moderniser lañ wax.
Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Juba juba liggéey ndey ñu doom ci la kaay ñu dem yeewi askan wi lañ wax xoolal kaay.
Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Yaaw nañu wane suñu bopp, bu kenn toog nañu jóg, gën a gëm suñu bopp. Mairie bi di nga ci toog, liggéey rek a wóor, jàppale nga jigéen góor, nit ku bëri yërmande nga, wallaahi waaw góor, jarul xuloo jarul xeex, jeunesse be ngi ci sa weet, jëf ju nice nga fi def. Birama Diop yeewi nga ñu yeewi ci nañu àndandoo liggéey pour que lépp jëmaat ci kaw. Yeewi askan ci kaw.
Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Jot na picc bi naaw ci kaw, Djiddah Thiaroye ñu ko gis ci kaw, góor jigéen mag ak ndaw, àndandoo doon benn bu laaw. Yaa fi nekk yow la ñu gëm, sama kàddu jëlal yaa ko moom. Birama Diop la suñu doom, teewal nga ñu suba ngoon. Sama fulla ak fayda ci loolu lañ la xamee. Suñu gox yaa ko naatal, kon dooñu gàcceel. Bu dee boo ko yeewi di nga deew ak gàcceel. Programme bi d'accord, moderniser lañ wax.
Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon.
Djiddah Thiaroye Kaw, waa ji da doon wax ne dëgg neexul, dëggantaan moo neex. Dañ doon wax ni mën nañ ko wala mënuñu ko. Est-ce que mën nañ ko wala mënuñu ko? Mën nañ ko. Li ñu def tey, est-ce que am na ku ko def ci Djiddah Thiaroye Kaw? Déedéet. Li ñu ñoo fi dajale Djiddah Thiaroye Kaw, la seule coalition. Pendant 15 jours de campagne, on a fait 10 jours de caravane. Amul benn kenn ku ko def. En même temps ñu doon def caravane yi, ñu ngi doon def ay porte à porte. On a distribué plus de 20 000 flyers, plus de 20 000 spécimens. Kon jaaraama yéen waa Yewwi Askan Wi. Jërëjëf Birama, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf Birama, jërëjëf, kontaan nañu. Dama bëggoon déjà balaa may wax ci bisu dimanche bi, parce que li ñuy def li yëpp dimanche bee ko waral. Waaye tamit kon bu ñu bëggee dem fu gën a sori, mën nañoo dem fu gën a sori. Di gërëm nag la jeunesse de Yewwi Askan Wi, particulièrement la jeunesse de Yewwi Askan Wi. Waaye nag di gërëm les femmes de Yewwi Soo gisee ku mel ni sëñ Moustapha Saliou di woo Ousmane Sonko chaque jour di wax ak moom, tabax nit ñu mel nii moo tax. Maanaam ay nit yoo xam ne dañuy am ngëm-ngëm, dañoo am valeur, ay gor. Fii ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ñëpp, seeni conviction, seeni pas-pas moom moo leen ci bàyyi. Kon Sénégal bi ñu bëgg a tabax lu mën a nekk la, parce que ña doon bañ démb ñu ngi bañ ba tey. Looloo tax suñu coalition bi ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi, ngir noot bi nga xam ne moom la ñu nooteel. Ñu toll ni xaalis rek moom moo mën a doxal réew. Ku amul xaalis doo dem ci kanam. Tey lii ngeen def ñu weddi na ko, parce que am na ñoo xam ne man xaw ma sax ñoom nan lañ amee. Am na ñoo xam ne seeni bërëbu liggéeykaay lañ jógee ba tey tegaguñ seen tànk seen kër. Pape Sall mi nga xam ne ci otoom laa taxaw, du tey, du démb, du bërki démb. Chaque fois buñ ko soxlaa, te chef de chantier la, yor ay chantier yu sérieux, day bàyyi léppam ñëw. Mbàkke du ma am lu ma koy wax, parce que ñoom li tax ma leen di tudd mooy ñoom bokkuñu ci nit. Tey bu ñu gañe woon, ñoom ñi ñu faralu ñoo yem, duñ dem fenn. Mais nee naa lañ ci def, ña ca bokk sax defuñu ko. Dinaa tudd suñu chef de protocole. Su ma ko tuddee nag damay boole waa koñ yëpp yóbbaale ñu ñu tuddee waa mbaar mi, mooy Issa Mané. Issa nga xam ni
Donc asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Yewwi Askan Wi Djiddah Thiaroye Kao. Maa ngi leen di taxawaayu kilifa la, taxawaayu leader la, moom la taxawee. Ku mer sax mu woo la, laaj la lan moo la téye wala ci lan nga nekk, bu la gisul sax woo la. Donc wax dëgg Yàlla, fii ci kanamu ay mbokkam, ci kanamu ay waa koñam, ci kanamu waa coalition bi yëpp, man de man ci sama wàll maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant. Ma waaw, ñun ñëpp daal nee na ñun ñëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant. Te nag wax dëgg Yàlla, li mu liggéey nii jomb ko, parce que liggéey la, liggéey, ñun liggéey dëgg lañ def, c'est planifié, c'est organisé. Te fi ñu jëm, incha Allah, incha Allah, mooy gérer mairie bi. Te Yàlla xam na ne suñu xam-xam mate na ko. Et là je parle en équipe, équipe bi xam-xam bi mate na ko, parce que bi mooy fulla bi mate na ko. Bu ñu waa Djiddah Thiaroye Kao wóoloo ba jox ñu mairie bi, incha Allah dinañ ko gérer avec valeur, valeur laa wax, avec beaucoup de valeur, parce que loolu la ñu wane tout au long de la coalition. Parce que nag yombul woon de coalition bi, les gens sont venus d'horizons divers. Léegi nag comme foofu lañ jëm, nañ leen fa fekk, nañ leen fa fekk. Donc nañu taxaw comme taxaw ak fulla, ñu sauvegarder, ñu sécuriser le vote, parce que c'est ça le plus important, c'est sécuriser le vote. Taxaw ci centre de vote yi, nekk ci bureau de vote yi avec beaucoup de vigilance, qu'on ait confiance en personne, ñu taxawal suñu bopp, fulaal suñu bopp, dëggal suñu bopp. Incha Allah, incha Allah, li ñu liggéey ni yëpp dana feeñ jour boobu. Jërëjëf.
Merci. Salaamaaleykum waa coalition Yewwi Askan Wi. Tout d'abord damay gërëm équipe bi ñu àndaloon depuis pas mal de temps, ñu ngi ànd ñun ñëpp vraiment di sonn, di liggéey, di góorgóorlu, di boole corps et âme pour la réussite de notre mouvement. Mention spéciale aux femmes. En toute sincérité, ñu fi yëpp taxaw ñu fii di savourer suñu victoire, demaguma ni liggéey nañu. Kon nag message bi may lancé mooy kenn ku nekk ci yéen, boo jugee fii na nga xam ni ambassadeur nga, ambassadrice nga fa nga dëkk. Yaa war a fexe ñoo mobiliser, ñoo war a voté ji, yaa war a fexe seen waa kër ñi nga xamante ne war nañ seen carte d'identité, nga mobiliser leen, am nga fexe noo ko propagande ba mu voté ñu. Kon nag maa ngi wax ni kenn ku nekk ci yéen boo jugee fii, li des moo ëpp fuuf li ñu paase. Liggéey baa ngi doog a tàmbali. Du ma joxe kàddu gi te gërëmuma monsieur le maire Nit la koo xamee ni que mu ngi déglu nit ñi. Heure boo ko waxee la nga ko wax dina ko dégg, te it dina ko jëfee. Te loolu moo neex ci ànd. Ay nit bu ñuy ànd, kenn ku nekk di déglu moroomam rek, ànd ba day dem. Mais bu fekkoon tey jii ñu nekk ci wetam, buñ ko nee bàyyil du bàyyi, mu def lu ko neex, ànd ba du mën a sincère. Mais nag wan nañu ni gor la, wan nañu ni jàpp na ni ñun tamit feddali nañu suñu kóllëre suñu diggante ak moom.
Jom ak fulla ak fayda, ci loolu lañ la xamee. Suñu gox yaa ko naatal, kon dooñu gàcceel. Bu dee boo ko yeewi di nga deew ak gàcce. Programme bi daa cool, moderniser lañ wax.
Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor jigéen mag ak ndaw. Modernisation, Djiddah Thiaroye Kaw, ñëpp lañ si woo, góor ak jigéen mag ak ndaw.
Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom. Birama lay doon, Birama lay doon, Birama lay doon, suñuy carte yaa ko moom.
Juba juba liggéey.